Nuyul internet yi lay seetaan ak waa Sénégal.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu partout dans le monde, di nuyu ñëpp. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay soppe, di nuyu samay waajur ñu nekk suuf, di wax Yàlla na suuf oyof si kawam, di wax ñi tëdd, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom def lu gën daal. Yal na Yàlla suñu borom génne fi ñu jugee, ñi nekk suuf si, Yàlla fi ñu jëm Yàlla na gën a fi ñu jugee si barke Seydina Muhammad sang sangi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin waay. Ouzin, fi nga daaneel la ñuy ñëwaale, parce que dégg nañ la ngay ñaanal ñi nga xam ni ñooy ñi làqu. Te gis nañ fan yi yàggul dara da nga pertoon sa yaay mu génn àdduna, te gis nañ rawantewul ak dara kii li nga xam ni mooy sa waju bu góor. Ouzin, loolu noonu nan nga koy dundee?
Loolu di sant Yàlla, xam nga Yàlla, xam nga di sant Yàlla, ndax Yàlla suñu borom métti na trop nag, ndax nga teel nekk xale te tere ñàkk papa, tere ñàkk yaay, loolu dafa métti. Loolu di gën a am jom la, di gën a góorgóorlu. Ma nekkee góor dëgg dëgg dëgg, fi laa mun a tegee sa, fi laa mun a xam lu bëri si man, fi laa mun a xamee lu bëri si man, fi laa mun a xam maay kan, fi laa mun a liggéey sama liggéey, fi laa mun a am fulla, am fayda, kenn bañ maa si dégg suy ñàkk fayda. Dama naan loolu métti na torop, dafa métti, dafa métti trop. Tey jii ki ma gën a bëgg sama àdduna, muy sama yaay, sama xarit, sama complice, sama lépp, Yàlla suñu borom tey jël ko mu feebar. Feebar da feebar, xam nga tam nga ñàkk àdduna, nga gaañu de gisoo, loolu dafa métti.
Ouzin, mën nañ xam biñ lay annoncé sa génn àdduna yaay, fan la la fekkoon?
Boobu damaa demoon kër rek madame Faye Sall bi mu jox ma xaalis pour ma mottali, jox sama mag bi mu nekkaloon hôpital Awali, mu fekk ma may dem programme anniversaire Amina ba jotuma, damaa dugg si la nuyoo daat, sama mag bi woo ma ne ma Mame Faty gaañ na, sama àdduna yëpp tukki.
Ouzin, lan moo la gënoon a marqué ci sa yaay?
Li ma gën a marqué sama yaay, tay may fecc avant tur bi gën a dem, tay may dem di programme di ñëw, tant que ñëw ma sama yaay di nelaw. Dama daan ñëw sun samay nijaay daal di def suñ kër famille, def si xottu biteel pour bañ ma génn. Dama daan ñëw, sama yaay dana jël sër rabaram, dana jël sër rabam la doon jël jox ma sër rabam bi ma takk ko si kaw xottu biteel bi pour mun a tëb, pour bañ maa gaañ. Sama yaay daal tam ma kolan moom, sama yaay maa moom néegam laa daan fanaan. Sama yaay doon tëdd nii, ma tëdd si ginnaawam, ñuy waxtaan maa moom. Ma GG ba ñëw guddi gi, ma ñëwee indi lekk, indi pizza, indi ambu, ma ñëw ñuy lekk maa moom di kaf di reetaan, ñu mel ni ay morom. Mu nekk sama xarit. Yenn saa yi du ma am xaalis sax, moom mu yor, du ma yor xaalis sax, danaa ma bu comprendre nga, day yor xaalis jox ma ne ma am dugalal sa poos, wala lu mu yor bu ne ko foo jëlee mu ne sama caat. Yenn saa yi sax du ma ko jox, wante day bëgg chaque jour di ma sagal, day bëgg chaque jour bëgg ma daal. Bu tegee nat jënd ma si ay yére wala mu jënd ma si fu mu gis lu rafet, danaan sama caat bi bëgg ma te Yàlla tax, bëgg dara métti ma, nekk sama complice, nekk sama xarit. Sama yaay lu ma gën a manqué si moom bëri na, bu ma ko wax fi tey te du ma fi jógee. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, di ko ñaanal fi mu jëm gën ko fi mu jógee, di wax mu tase malaaka yërmaane si barke Seydina Muhammad sang-sang yi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko, Yàlla bàyyi ko si yërmandeem ak si xolam bu rafet ak si yërmandeem ak bëgg doomu aadama. Man ñëpp naa damaa bëgg nit, waaye sama yaay moo gën a bëgg nit ñëpp. Sama yaay ku mu gis day man ko yaa xam ay ataat.
Ñu gis ni yaa ngi ci showbiz bi, nga am nakar, am tiis. Ñu dégg la si sa benn vidéo boo mujjee def, nga ni sa mbokk artistes yi wuy si wuñ la.
Waaw, loolu maa ko wax, loolu tey maa ko wax. Man loolu nëbb ma si dara, ndax am na artistes yoo xam ne woo nan ma. Après ba mu paasee, Queen Biz ñëw na fa, ndax Queen Biz ñoo bokkoon koñ.
Sama yaay xaritam la, sama yaay ay yaay Queen Biz ñoo ànd. Magu Queen Biz bu góor sama xarit yaay la, Samba Diallo, muy manager Queen Biz bi day Mama Diallo, ñoom ñëpp samay xarit yaay, sama yaay da leen fréquenté. Queen Biz dana ñëw na jaale ma. Am na yenn artistes yoo xam ne, am na ay rappeurs yoo xam ne xaw ma leen sax, kii am na rappeurs yoo xam ne ñëw nañ, am na artistes yoo xam ne, am na artistes yu ndaw yoo xam ne woo nañ ma téléphone. Ci théâtre ñaar moo fa ñëw, Mama Aïssa ak Saf Neex.
Artistes yu ndaw yi rek lañ dégg nga wax ko, ana artistes yu mag yi, ay ñoom Wally Seck, ñu ngeen ñëpp xam ni mu meloon ak yow?
Wally Seck, dëgg Yàlla, woowu ma, dégguma ko, gisuma ko. Yàlla dëgg la bëgg.
Wally Seck déggoo ko?
Dégguma ko ba tey.
Yow ni nga meloon ak Wally Seck.
Wally Seck sama
Demoon na ba diggoon la oto ak yooyu yëpp nii. Nga sa yaay gaañu, déggoo Wally Seck.
Wally Seck, sama papa gaañ na, sama rakk bu jigéen bi ma daan feccal, Safia tam dama feccal Queen Biz, gaañ na, gisuma Wally. Sama papa gaañ na, gisuma Wally. Sama nijaay gaañu woon na fi, gisuma Wally.
Est-ce que yooyu yëpp tamit Wally yëg na ko tamit?
Def naa fi anniversaire, tuddee ko, ñëwul, yónneewul.
Wally Seck ñëwul, yónneewul.
Waaw, waan amul solo, lépp dama amul solo, ndax tey jii loolu lépp, ndax ku nekk Olof Njaay ne ku aye woon sa moomee de, ku nekk di nga aye de dee kër yëpp lay xewee dee sër rabal la, kër gu nekk kër gorom di nga fa fekk, boo ko fekk tam tôt ou tard dina fa ñëw.
Mais Ouzin, Wally Seck xanaa dafa am lu xew seen diggante ak moom?
Man na xew daa jàpp xew daa xaw ma sax, waaye tay bon jot na fi ma dem këram seetu ko, waaye lépp amul solo, loolu lépp amul solo, ndax tey ji bu yàggee bu ma sax mën naa waale wala bu yàggee dinañ kii dafa iñaan da man Yàlla xam ne man du ma iñaane doomu aadama, ndax ku nekk sa wërsëg yaa ko mu lekkal sa bopp. Ma may gi nga xam ne am na fulla fayda goo xam ne am naa ko de Ouzin Keita du bëri histoire dëkk bi ñëpp ne damaa bëri histoire, damaa ku ma laal damay fayu, wante mbiru showbiz boobu boo fi nekkee foog nga nekk bañkat, nekk dafa ndakkat. Dafa ndakkat bi nag du sëju ngay xeex wala ngay xuloo, nga nekk dafa ndakkat doo koo xam ne daal nga dëgg sa ba gëm sa bopp, ndax tey ji man tey ji man naan du tax man naan petit bu dem la coupé fu ma jëm.
Ouzin, ndax yaa ngi déggante ak Wally?
Diggante wun, dëgg Yàlla dëgg la bëgg, diggante wun de.
Yaa Wally Seck, mais est-ce que yow yaa ngi koy woo?
Non, yor ma numéro am.
Yoroo numéro Wally Seck?
Non.
Waaw, léegi ban message ngay envoyé Wally Seck fii?
Di wax tey ji def na lu ñaaw Wally Seck, def na lu ñaaw Wally Seck ak Thione Seck, def na lu ñaaw, ndax Thione Seck, Kiné Diouf yaay Wally Seck sama mbokk la, Wally man nijaayam laa. Wally Seck sama mbokk la, Wally Seck man nijaayam laa, yaayam sama mag la, Kiné Diouf jàkk sama mag la. Sama côté maam Wally Seck ka sama kewe Koddu kewe Kiné Diouf, Pape Diouf mooy baayam de Pape Diouf moo bokkal maam Ama Dieng, xam nga ñun ay mbokk nan. Waaw, ma ñëwaat tam bokkata waa Thione Seck, bokkata Sanseng sama côté yaay. Sama côté papa nag ñoom sama côté papa ñoom ñooy làkkat. Waaw, sama côté yaay ay géew yu mag nan, sama côté papa nag ñoom ay bambara nan, ku jigéen ki Xalpulaar waa Podor. Mamadi Sow moo nekkoon, Mamadi Sow moo nekkoon pël bu rafet bu jugoon Podor ñëw Saint-Louis.
Dëgg la, kon Wally Seck dégg na sa message, te Wally Seck ñëpp xam nañ lu baax li muy def ci dëkk bi ak xol bu rafetam. Kon bu déggee sa message bi, Wally xam naa du yàggul dara dina la woo incha Allah. Léegi ñu jógee foofu te ñu dem ci li nga xam ne mooy lëmbe dëkk bi léegi, muy coronavirus, muy lëmbe dëkk bi, Sénégal yëpp toog ci jàkkare. Ouzin, lan mooy gis-gisam ci loolu?
Bàkki Seydina mu coronavirus, iñaan, soxor, bon mooy kuma coronavirus. Coronavirus Yàlla na dee. Fu mu toll nii at si dafa métti si ñun. Ñeen ñaa daan may man tey ji man sama liggéey ba mu arrêté yàgg na. Sama yaay ba mu feebar dama daan dem di takkale ji. Sama décembre laa génne sama son. Sama yaay feebar moo tax ma kale woon son bi yëpp, kale son bi lépp teg ko. Tey jii soo suñu liggéey taxaw na, génn ñi kenn mayetul, nga war a fay sa kër, sa compte banque yëpp ñu tëj ko. Nooy def waa Europe, say xarit yoo xam ne nekk Europe, say fans yi ñoo la defal, kenn defal dara, nooy def? Dafa métti trop, da nga war a fay kër sa doo ko fay, chaque sutura ngay demee. Xam naa lii lu gën la.
Yi xam lu ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla saafara si bakke xul wala allahu samadu yam yédi wam yam yakul lahu ahad. Yàlla baax na.
Léegi ñu gis ni ministère de la santé muy joxe ay dig ay tegtal, mu ne na seen nañ toog seen kër pour bañ feebar bi gën a tas. Mu ne nit ñi nañ toog seen kër. Ouzin, ban message lay wax Sénégalais?
Waaw, loolu li mu wax dëgg la, ndax nañ war a toog suñu kër, fu ñu génn ñu def masque, bu ñu solo gant, ñu jël ay gel def ko suñu loxo, ku ñuy fréquenté ñu jox la gel, ndax tey jii feebar bi dafa nekk si ngelaw gi. Feebar bi, xam lu si gën a baax di wax Sénégal ñu def ko, ñu jël xobu niimaa nga baax ko ba mu baax, ba ndox mi wasang, ba ndox mi baax ba génn saxaar, nga dugg si mën na kuy suuru. Lu mu fekk si yow, mu feeb bu fekk si yow da koy rey ba mu dee.
Xobu niimaa mën na faj, mën na ko faj.
Waaw, mun na ko faj, mun na da koy rey. Comme tey jii boo taabee, xam nga nan lay digal, da ngay jël, boo taabee da ngay jël kii duutiir, nga def ko si sa taab bi, xam na koy ñoral.
Da ngay ñoral tëj ko, waaw.
Waaw, lii loolu lay def.
Xobu niimaa day ñoral corona bi.
Waaw.
Incha Allah, kon sénégalais yëpp nañ ko déglu, dégg nga.
Tam di wax tam, xam ku nekk lam la Yàlla may. Du ma ne man sëriñ laa, wante samay maam am na lu ma leen Yàlla may. Man ba ma xoolee xam ne am lu ma Yàlla may. Tey ji tagguma sama bopp, du ma ne maa Yàlla, ndax xaw ma dara. Fii ku nekk xam nga am loo xam ne Yàlla may na ma ko. Tam kër gu nekk doo gis avant lii seen abis da baax yaa nga fàtt ko ay année jamono waxoon na ne da am benn feebar bu mag bu ñëw.
Dëgg la.
Daane kër gu nekk saraxaleen suukar, saraxaleen nangam ñuy ndëkkal kii dafa xamoon feebar yi day ñëw. Waaw, day tam ñu jël tam, bu ñu jëlee tam.
Yow lan ngay digal sénégalais pour ñu saraxe ko?
Man xam laay diggal Sénégal def ko. Ñu jël këriñ.
Këriñ, waaw.
Bu ñu jëlee këriñ, këriñ gu bees, ñu def ko si buntu kër wala seen bu nekkee appartement la, waa kër ga ne ko waa kër ga ñëpp gis, ñu bàyyi ko ba mu xonk coow, ñu jël paan wala soo ñu so si xal bi ba mu fay, ñu góox si ñetti yoon, tala si fukki xul wala laaw ahadu ak benn, ñu tif di ñu sangoo ko. Bu na som Yàlla dina leen ñàkk feebar bu bon, lu bon dina leen, lu bon du yegg si ñoom, dina leen musal si lu bon.
Jërëjëf Ouzin, lan ngay tàggoo?
Xam nga lay tàggoo di nuyu ñëpp. Dafa am, xam nga temps yi yëpp ku nekk nga naan Ouzin Keita dafa joxe 1 million.
1 million, waaw, loolu tamit bëgg nañ nga leeral ko.
Waaw.
Ouzin Keita dafa bokk ci ñiy joxe ci xaalis bi ñuy dajale ci don yi.
Dafa am benn kilifa, du ma wax turam, kooku damaa woon bu ma wax turam. Ba ma woowee na ma loo bëgg ma jàppale la, man ko li nga may jàppale nga jàppale ko si coronavirus bi. Kooku moo may joxal 1 million sama tur. Waa 1 million yooyu du man maa ko jël sama xaalis. Xam nga Yàlla dëgg la bëgg. Kooku moo jël sama tur, comme Ouzin Keita sama tur, xam nga mën na ko waroon jox, man ko def ko si corona. Kooku moo jël 1 million yooyu war ma kaa jox, mu def ko si corona bi.
Parce que ñu bëri dañu doon wax naan fake news la, affaire yooyu, loolu amul, affaire yooyu noonu.
Kooku moo ma joxal 1 million.
Kooku moo la joxel 1 million. Kon leer na.
Waaw.
Ouzin, léegi tàggool sa dernier mot.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay madame Faye Sall, di ko wax yaay boo gisuguma la, yaay booy gisuguma, yaay booy sa doom temps yi dëkk bi métti na de si moom. Sa yaay, sama yaay madame Faye Sall, gisuguma la, gisuguma la, gisuguma sama yaay gaañoo ba tey gisuguma la, jàlle gooma gisuguma la. Di wax tam man dara laa bëgg sama àdduna, nga woo ma def fi nga jaar man, fi nga daan jaaral man nga jaar fa.
Jërëjëf.
Ok.
Message boobu moom.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na.
Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.